Kan moo ko mën? Du mbirum benn nit, du mbirum ñaari nit. Moo tax li ñu wax, danañu daje ak askan wi. May woo bépp Sénégalais nag, jiital ci militants yi ak sympathisants yi, waaye bépp Sénégalais buñ ko wootee ak foo munti nekk ci Sénégal, na nga dox jëm Ndakaaru, ñu dajale 200 000 personnes wala lu ko raw. Dégg naa léegi conférence des leaders ñu dañuy waxtaan, expliquer. Weesu nañu phase explication. Ay décision la ñuy jël foofu. Décision bu ñu fa jël rek, ñu bokk ko ñun ñëpp jël, dinañ ko appliquer. Bu ñu jëlee décision dañuy dox dem palais jëlee fa Macky Sall, dinañu dox palais jëlee fa Macky Sall, ci nii wala ci nële. Foofu la ñu toll ci réew mi. Kon dootul jamono ju ñuy toog fii di laam-laame di wax, jamono jëf lañu toll. Yéen nag waa APR, yor ngeen seen làmmiñ, sàcc alalu réew mi, di jënd ay journalistes, inonder les médias, lu ne ngeen wax ko ci lu ñaaw ak lu bon, recruter ay nit, teg leen ci kanam ay écran, ñuy bind suba ba ngoon jot. Waaye buñ ci tollee, na ngeen dëggal seen bopp, parce que réew mi ñoo fi dëkk, xamante nañu, xamante nañu, ñoo dëkk ci réew mi. Bu ngeen foogee ni mun ngeen toog ci kaw nit ñi di leen imposer li ngeen leen imposer, ku wax ngeen yooxu, ku wax ngeen saaga, ku wax ngeen ne da ngeen koy tëj, ndax ngeen seen bopp. Bu réew mi naree tàkk, yéenay njëkk a tàkk. Foofu lañu toll ci dëkk bi. May wax nag particulièrement la jeunesse, amul exception, takku leen jóg, foofu lañu toll. Ay appel à insurrection nangam, man maa wax li ma wax et je l'assume. Macky Sall foog na ni dem na ut ay armes anti ay pour réprimer ay manifestations, changer commandement, foog ni mun na nooj nit ñi, ndax na boppam. Dafa ne lu fi amoon dootu fi am. Ngëm naa loolu ci moom surtout. Waaye fitna ku ko taal doo ci mucc, te foofu lañ ci toll ci Sénégal. Seen avenir nag la Macky Sall bëgg ak hypothéquer ci caaxaan, ndax lu toll ni élection, nga ne coalition bi nga xam ne tey moo ëpp doole ci Sénégal, Sénégalais yi am ci yaakaar, nga ne ci ay pexe yoo xam ne laluwul ci dëkk di nga ko génne ci élection bi, yow dong nga dem ci élection. Loolu su ko Sénégalais yi nangoo it, te foofu lay daanelee ndax wax ji jarul muy gudd. Toll nañ foo xam ne ku nekk dafa war a jël responsabilité. Lu waay nangu rek te di magum jëm, na ko assumer. Du mbirum Ousmane Sonko, du mbirum Massamba, du mbirum Mademba. Dañoo toll foo xam ne kenn ku nekk dafa war a assumer responsabilité. Kon ndaje boobu buñ ko wootee, na Sénégal yëpp génn, nañ fa jël ay décision ci li ñu war a def. Su dee jàpp nañ ni matu ko, ñun ñëpp ñu ne matu ko. Bu nee jàpp nañ ni mat na ko, ñu xool lan lañ ci war a def. Toutes les solutions sont envisageables, parce que foofu lañ ci toll. Lii laa bëggoon waxtaan ak yéen ci lu gàtt, di daaneel ci wax leen nag ni ñi ngi essayer nërmal xel yi. Ñenn ñi sax ci biir opposition bi nga xam ne Macky Sall la ñuy liggéeyal, bugg a gëmloo nit ñi ni Yewwi Askan Wi mu ngi négocier ak Macky Sall. Bu desee kenn ku dul mës a négocier ak Macky Sall, man de Ousmane Sonko ci laa bokk. Ñi àndoon ak Macky Sall bi muy nekk opposant ba fal ko mu nekk ci gouvernement, jox leen ay ministères ñu nekk ak moom, mu leen di fay ay millions. Su ñuy wax ñen ñooy négocier ak opposition, ci ñooñ la ñu war a dem xool yi. Ñun négocier wu ñu ak Macky Sall, te àdduna du dox ba ñu négocier ak Macky Sall. La ñu wax dafa leer: benn, élection bi kenn du ko dàq, dinañ ko te dinañ ko amal ci délai bi mu war a amee. Ñaareel bi mooy loi bi nañ ko appliquer niñ ko war a appliquer. Su waree dal ci Macky, na dal ci Macky, ci waree dal ci Yewwi, dal ci Yewwi, su waree dal ci keneen, dal ci keneen. Waaye def nii kumba am ndey, kumba amul ndey, loolu jeex na Sénégal. Loolu nag mooy li ñu waroon wax ci lu gàtt. Di anticiper nag, di wax ci ñi nga xam ne Khalifa Sall wax na ko léegi. Sénégal dëkk bu métti la. Boo waxee ñu ne dafa dëgër, boo waxee ñu ne wax ji neexul. Ñi nga xam ne tànk ki yor bant, ki yor yat gi, tànk mi ngi yor yatam di dóore, fi ñu toog duñ fa bouger, duñu wax de. Waaye ki ñuy dóor bu feqatoo rek, ñu ne nitu fitnaa ngi nii. May wax yéen jeunesse su Sénégal, bu leen déglu ñooñu. Yéen Intellectuel sénégalais yi, bu leen déglu ñooñu. Yéen transporteurs yi, commerçant yi, yéen diaspora, yéen keneen ak keneen, bu leen déglu ñooñu, parce que réew mu mus a baax rek dafa am génération bu jël responsabilité am. Foo dégg ñu ne révolution, dafa am ñu jël seen responsabilité. Ñun sax wootewuñu loolu, waaye dañu ne réew mi, charte yi fi nekk te moom moo may Macky Sall mu dem ba gagné élection, Ablaye Wade nangul ko ko, mu dem yoonam. Charte yooyu la ñuy continuer appliquer ba 2024, gën saa gudd nag laa wax. Ñu ne keneen gagné na ci anam gu leer, Sénégalais yi wóol nañ keneen, moom mu jël ay bagages am dem. Leneen lu mu bëgg a def nag, yenn fitna te moom mooy ci moom ci boppam la fitna yi di njëkk a dal. Lii la ñu bëggoon waxtaan ak yéen ci lu gàtt. Ngeen jéggal ma parce que dama jàpp ni dafa am waxtu yoo xam ne du waxtu nekk fii di laam-laame ak di wax ay langage yoo xam ne déedéet. Macky Sall xamul loolu. Tant que defuñu front jàkkaarloog moom, li mu yéene def dina ko def, te administration dina ko nangul, nangul na ko ba pare, justice dina ko nangul. Parce que lan moo tax administration gaaw, képp kuy opposant mu notifié la ci loo xam ne sax dëppoowul ak yoon? Tey ba tey ji notifié gul Benno Bokk Yaakaar. Lan moo waral loolu? Waa Direction générale des élections. Kon Macky Sall, fi ma bëgg a jëm, suñ ko arrêté wul dina fa dem. Conseil constitutionnel dina valider listam, daal di invalider suñu liste. Bu ko Sénégalais yi nangoo nag, man Ousmane Sonko dinaa ñëw toog fii ma toog Ziguinchor, gérer sama mairie, jàpp sama ñàmbur, ñu seetaan leen ak Macky Sall ba xam fu bë gët di mujjeeg wànnent. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.